Ñi bindu woon ëppoon 100 ci jongante tarik alxuraan ak mokkal ko, 34 jamono ji ñoo dem ba ci final ci première édition Grand Prix international Khadim Rasoul. Donte amoon nañ tuuti jafe-jafe, lañ ci doon xaar jamono ji gis nañu ko, suñu sukkandikoo ci Jili Ñang mi nga xamante ne moo daal di taxawal lu ni mel, nekk itam njiital comité pilotage Grand Prix international Khadim Rasoul.
34 candidats, incha Allahu taala, ñoom la ñu départagé tey. Muy nekk nag ci ñetti faron, mooy ñetti banqaas. Banqaasu mokkal alxuraan man koo firi, nga xam ni da nga koy mokkal man koo firi. Gis ngeen yéen seetaanal seen bopp, loolu en direct la. Waaye mokkal alxuraan ba noppi mokkal ko mokkatin mu rafet, waaye mënoo koo firi, boobu it gis ngeen ko. Boobu egseegul tey, feeñagul. Waaye bi mujjagul ngeen ñu nekk ci ni bi bële jàllee bee moom jeex na, waaye ñu ngi ci deuxième bi, mooy mokkal alxuraan te mokkaloo alxuraan, waaye jàng nga ci lu mu gàtt gàtt 10 isib, muy xale yi, ngir ñoom it ñu mën leen ko encouragé. Nga xam ne kon concours bi dafay mel ni maanaam ñetti pàcc la.
Jury bi nag, ñi ci nekk doon ay jàngalekat yoo xamante ne yu xarañ lañu. Niñ leen di xaymaa nag, lépp dañu ko tënk ci anam wu leer nañ, suñu sukkandikoo ci Serigne Modou Mamoun Mbacké.
Lenn lu ci nekk am na ay points yuñ ko jagleel. Su ko defee, kenn ku nekk su ko mayee ba pare, ñu comparer ñett yi, xool ban point mooy bi nga xam ne moom la am ci 100 points yi. Noonu la ñuy def ñëpp. Su ko defee, suñ paree nag, doo ko vérifier, xool ba xam kan moo ci jiitu, ñu ni kooku moo jiitu ci fànn googu.
Première édition Grand Prix international Khadim Rasoul ñu daal di koy amal. Ñi ci gën a xarañ nag, ci alxames gi lañ leen nar a jox ay neexal, suñu sukkandikoo ci njiital comité d'organisation bi, muy xam ne lu mu bon bon, ñi ci jiitu mën nañoo jot daanaka 5 million wala lu ko ëpp ci suñu xaalis.